War a ñëw.
Boy Bissau daa mel ni Boy Bissau gisuma ko fi.
Fils de Cobra.
Fils de Gora la.
Fils de Gora, voilà.
Boy Bissau ñëwul.
Boy Bissau moo ñëw, Fils de Gora moo ñëw. Léegi nag dañu jël kàddu gi jox ko Mor Niass, di président section bu Djiddah Thiaroye Kaw. Tey mu toogal fii le président Karim Meïssa Wade, nga xam ne sëñ Modou Niang ak bu jot di fii dina kóllëre ak moom. Kon boog sëñ Mor Niass, kàddu ga.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal suñu secrétaire général national, maître Abdoulaye Wade, Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal réew mi yépp jàmm. Di am contentement ci bis bu mel nii, parce que it nag bisu Parti démocratique Sénégal mooy bisu Afrique, mooy bisu àdduna, mooy bis bu nga xam ne ni benn bis weddi wecciwu fa. Kon bis boobu kan moo ko tëgg? Ki nga xam ne ni mooy doomu Serigne Modou Niang di Khadim Niang. Yow juddoo kóllëre bi nga xam ne ñoom la sa papa fa bàyyi woon, nga jël tànk yooya ni damay fàttali kóllëre googu. Da nga xam ne nag go geenu golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg na. Ñun boo nee Ablaye Wade, boo nee wax na, ñun tànn rek lañ ci teg. Su nee ñuul na, ñun dañ naan kukku rek. Parce que nag Khadim, yow bëri nga ci mbartal nga puus da ngay dem, puusul da ngay dem, parce que produit bi nga yor moo neex a jaay, muy Parti démocratique Sénégal, di candidat boo xam ni mooy candidat Parti démocratique Sénégal. Mais Abdoulaye Wade di waajuram def loo xam ne kenn musu koo def. Kon suñu amee candidat bu mel ni Karim Meïssa Wade, ñu tuddee ko drapeau, yow li nga def kenn mënul def lu mel ni li nga def nii ci la. Di ñaanal ñëpp, di nuyu biral nuyoo sama jigéen ki nga xam ne nii moom mooy gaynde Pikine Nord, muy Awa Diop. Jigéen la joo xam ne moo mën góor. Gàcce nga la Awa Diop, Yàlla du liggéeyloo ko narul fay. Du hasard nga nekk président section buy Pikine Nord, parce que yow yaa ko liggéey te kenn ko ci nekk li ngay liggéey rek ngay liggéey. Di nuyu délégation bi ma àndal di jóge Djiddah Thiaroye Kaw, di leen wax ni ñun ñi sa kanam, ñu sa gannaaw. Bi ma geesoo gis Awa Diop ci sa gannaaw, nga geesu gis ba sa kanam, bul ragal dara, lépp loo nekk ña nga ca, te incha Allah dana gunge ci bis bi ba nga am ci loo xam ne kawe na sa njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Mor Kassé, waaye dañu bëgg nga taxaw.
Mor kay taxaw.
Su ko defee Awa Diop mu ñëw, ndax grand combat bi ana Abdou Gueye. Léegi su ko defee Fils de Gora mu mën a dem toog, wala ñu jox ko rek mu woote. Ana taxaw, jox ko mu woote.
Ndax ki nga xamante ne moo teewal pare, xamante ne mooy drapeau, mu ngi nii taxaw, moom mu ngi nii taxaw, adversaire bi Léegi dañ koy bàyyi moom mu daal di wuyu, daal di nuyoo, woote ay boppam, wax ki nga xamante ne mooy représentant sa parrain, loolu wax.
taxaw, adversaire bi ñëwul.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, may gërëm suma ñaari waajur, di ñaanal suma papa fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kaw, bépp waajur bu fa tëdd. Sëñ Modou Niang suñu papa, ñu koy ñaanal suuf woyof si kaw. Parrain bi tamit, ñun comme li ñuy wax rek, am nañ seen fay. Ndax bu leen neexoon ñu dem seeti beneen bër, mais defuñu ko, dañoo ñëw suñu liggéey tànn ma ko. Kon ama seen fay ko. Léegi Bamba moom dañ lay sas rek di la wax ne sa papa, sa waajur amoon na lu mu dox si làmb. Ñun ay xale lañ, màgg si làmb, yaru si, te liñ ciy ñaan moo doon ñaan dëgg bëre si bisam. Tey bëre nañ si bisam, dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Jàmbaar la boo xamante ne bëggul woon benn ba xale toog te du bëre. Xale yëpp ñu ngi bëre, te cause bi ñuy bëre Yàlla moom la. Kon tey jii boo demee ba taxaw tànk bi mu taxawoon, dañ lay gën a ñaax rek. Waaw, ndax suñu moromu jeune nga, bu la neexoon nga yor sa xaalis dem jaar si leneen, mais yaa ngi ñëw di fecc li góor lu boobu. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom dooleel la bu baax a baax a baax.
Amiin.
Sama adversaire nag ñëw, Yàlla na ko jàmm tee. Li ñu bokk seddoo ko maa moom ni drapeau bi, bu si tegee loxo ma dagg ko. Maa ko gën a
Waxaatal.
Li ñu bokk nii, lii taxaw drapeau bi.
Waaw.
Bu si tegee loxo ma dagg ko.
Bu ci tegee
Gatsa gatsa la, gatsa gatsa la.
Déet waay.
Bu si tegee loxo ma dagg ko. Maa ko gën a soxla fuuf. Dafa am fu ma bëgg a dem si làmb. Du ma boo yi nii fee gaa yi toog, man foofu laa bëgg a toog. Te bëgg naa déwén ngeen seet si ma, ma bëri leen grand combat, incha Allahu rabbi. Te lii dama koy jël si kàttanu Yàlla ak mbaax.
Jërëjëf.
Di sant suma yaay nag bu baax.
Waaw, wooteel.
Waaw, comme li may wax rek, leneen tamit dama koy ñaan waa CNG, ndax ñun dafa am ñuy sonn si ñun, ay tout tànk ak ay xale, bu ñu jógee dañuy jóg. Kon signature yi nii dañoo war di ñu ko may ñu koy defee fee si arène bi. Suñ booy bu ñu ñëwee mënu dugg, mais dañuy ànd ak ñun ba fii, dagg seen yitte yëpp ñëw. Bu ñu ñëwee fële la ñuy taxaw wala ñu taxaw si porte ba, neexul quoi, dafa métti. Nañ ñu côté jàppale si côté boobu noonu. Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di sant waa ASECNA.
Kàddu yi am na solo.
ASECNA ni ma tuddee, man fa laa màggee, defee fa lépp, ñuy sonn si man, ama seen fay. Waa marché bu bees, ama seen fay, daw ko saret yi, comprendre nga, marché Xelkom, ASECNA, benn baraak, dañuy sonn si man. Di siyaare képp koo xam ne day sonn si man, Modou Faye, ama fayam, Demba Ndiaye, sama mag Mbaye, maa koy siyaare bu baax. Modou, yal na la Yàlla may ndam, incha Allah. Képp koo xamante ni yaa may bëggee rek, maa ngi si woo, incha Allah rabbi. Di wax seen mbër bare na, bis bi lay xaar ba boobu Bissau mu fexe du ma am moom. Am naa lu ma soxla si làmb, dama koy jëli, incha Allah rabbi. Lii nag ma taxaw jàkkaarloo nit ñi, dama koy indi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Ko may jàpp ne ma lay woo si bee, incha Allah nañ ci ñëw jàpp, ñu taaral bis bi, ndax bis bi dañ ko war a jaay. Ñoom moom bis bi dañ ko war a jaay, jaay ko mu jaay, incha Allah rabbi.